Ñu ñëw ci beneen tomb bi, ñaareel bi mooy li ñuy wax jëw. Jëw moom mën nañ ne moom moo gën a si bu ñu àggee ci kii nga leeral ma waxtu waaw. Jëw moom mën nañ ne moom moo gën a diisati moom, ndax mooy nga tudd sa mbokkum jullit, wax sikkam wala loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex, te ba nga koy wax nekku fa, loolu mooy jëw. Loolu nag sëriñ bi wax na ne xaqiqatul xiibati duna raybi dikruka xaala shaxsi baada alxaybi aw xaala ma bihi taallaqa bi ma yakrahu law samiahu faltaalama. Mooy nga wax daal loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex, donte dëgg la, donte du lu rëy, du lu am solo, donte waxoo ko ci jëmmam, waaye ci ay alalam wala bagaasam wala këram wala jumtukaayam nga ko wax sax, loolu lépp day tàbb ci jëw. Léegi nag jëw moom lu xaraam la, lu xaraam la loo xam ni sëriñ bi wax na ne ñépp ci maase ci ne dafa xaraam. Suñu borom aaye ko ci alxuraanul karim, melal ko sax wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku dem ci armeel ya fekk mbokkam yañ fa denc suul leen fa, mu sulli leen jël seen yàpp yaram woowu di ko jëfandikoo, di ko xewloo. Wala yaxtab baadukum baadan a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha. Moo tax jëw day lu doy waar. Yonent bi dara wax ne derub nit ki dafa xaraam ci yow, suñoo wax ci nit ki ci deram ab safaan. Inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum alaykum xaraam. Te itam li ci gën a doy waar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dara wax ne saa yooyu wax sikki nit ki, suñu borom dana la booleeg ñoo xam ne dañuy gëstu say sikk yow it di ko wax. Ab jëwkat foo ko fekk rek moom fa mu mujje mooy am lu ko metti, ndax ñëpp dañuy mujj di ko jëw. Koo gis du jëw kenn, kooko fi ne maanaam day mucc, ñëpp lu baax rek lañ ko xamal di ko waxal. Loolu moom Yàlla suñu borom ku maandu la, mooy li yonent bi wax ne fa innahu man tatabbaa awrata axihi tatabbaa allahu awrata wa man tatabbaa allahu awratahu yafdaxu fi jawfi baytihi. Maanaam boo dee lëñ bët sikki nit ñi ak mbiri nit ñi, suñu borom day lëñ bët say mbir ëllëg, te bu lëñ bëtee say mbir faw mu indi la jafe-jafe. Yàlla ci Yàlla musal. Waaw, moo tax jëw lu doy waar la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaane war nañ ko ñi daa jëw ca biir sawara, nee na ñu yor seen wee yoo xam ni yu gudd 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 la, ba pare nag di ko jam ci seen jëmm yi, di dagg seen yaram wi, maanaam der bi di ànd ak ñoom te duñ ko sañ a bañ. Bañ laajee mu ne leen, ñu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne ñoo daa jëw. Sëriñ bi nag daana ko aaye moom it, mësta nangu jëw moom. Loolu moom sëñ Basiir ni mu ko waxee, wax ci rek boo ci xasee tàbbal lu nuru jëw rek fa saase moom da lay artu. Daana wax ne ijtanibul xiibata wa hiya aqbaxu min kulli jiifatin wa daa muttadixu. Na ngeen moytu jëw ndax moo gën a bon lépp luy bon. Médd ma gën a médd nee na moo tane sax jëw, jëfandikoo ko moo tane sax jëf jëw. Daana wax itam ne wajtanibil xiibata wajal dikra rabbaka minhu badalan wa shukra wa amur bi maarufin maa shuruti wajtanibil ifraata ka tafriti. Moytul jëw tey tudd Yàlla subhanahu wa taala. Am na feneen sax fu mu wax ne wajtanibil xiibata in rumtal wusul. Murit bi nga xam daa bëgg àgg ci Yàlla, li feeg mi ngi jëw ay nit rek du àgg mukk ci Yàlla, du dem fenn, du dox benn jéego ci Yàlla. Kon boo bëggee dox ci yoonu Yàlla, bëgg a àgg ci Yàlla, la ngay njëkk a moytu moom mooy jëw moom. Loolu la sëñ bi daa wax. Am na feneen fu mu wax ne wa kathratul xiibati min gayri mataab tuxriju tawxid alladi siwaahu aab. Maanaam jëw ak baril ko day génne tawxid ci xol. Ab jëwkat du gëm Yàlla, ak ngëmam Yàlla itam du sax, wala bala moo faatu mën nañoo rekki ngërëm ngëmam itam, wala iyaasu billahi taala. Yàlla ci Yàlla musal. Kon sëñ bi am na fu mu wax loolu, wax na ko ci maanaa yu bare bare bare. Wax nañ sax ay xissa ci mbirum jëw yoo xam ne mi ngi ci Jawharu Nafis, xëy na duñ ko mën a wax ba mu àgg, ndax wax na ne soxna Aïsa radiyallahu anha dafa mas a toog ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, am ku fa romb mu wax rek mbubbam melal ko, yonente bi ne ko wàccul. Nee na ba mu wàccoo aw lumbu deret génn, yonente bi ne ko lumb wii de bu jàlloon Man sax du ma la tax mën a mucc ëllëg, ak donte ni muy nekk nekk di soxnaam. Nettali nañu itam moom sëriñ bi ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ñaar ñoo xam ne ñu doon jëw kenn koo xam ni daa faatu, daa njaaloo, ñu jam ko wala ñu faat ko, ñoom na ñu di ko jëw di wax yonente bi ak topp leen te yëguñu ko. Bañ agsee ci meddum ab mbaam, yonente bi ne leen mën ngeen a jëfandikoo lii, ni ko sëriñ bi waxee. Sëriñ bi daanu wax ne làmmiñ wi wala nopp yi bul ci sax diglu, bul yow bul jëw te bul diglu kuy jëw, ndax diglu jëw ak jëw ñaar yooyu benn lañ, ñoo bokk benn bàkkaar. Sa nopp bi suñu borom dala ko bindal ngir ngay jàng alxuraan ak diglu lu baax. Dafa am sabab yoo xam ne itam mën naa sabab jëw, nekke mer. Am ñoo xam li tax ñuy jëw nit mooy mere ko, am ñoo xam ne li tax ñuy jëw nit mooy nekk ci biir nit ñuy wax rek nga àndandoo ci wax ji. Am na ñoo xam ni li leen tax di jëw mooy xeeb nit masalan, bëgg a wàcce dara jàmm. Am ñoo xam ni kañaan, yooyu yëpp dafa bokk ci yi sabab jëw. Ak loo am ñoo xam ni am po rek moo leen ci dugal, ak waxtaan ak bëgg a reeloo nit ñi. Am ñoo xam ni tey mën nañoo bañ a jëw ci làmmiñ waaye xol bee jëw, loolu lépp day am. Dañ ci Yàlla musal. Nga xam ne yow waxoo ko saw làmmiñ waaye sa xol moo xalam. Yooyu yëpp nag lu mat a moytu la. Nu wax tuuti ci jeexiti jëw, jeexit ji mën a def. Loolu la ci jiitu mooy Imaamul Ghazali dafa wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku jël mboolem li mu yor ci lu baax def ko ci ab defukaay nii, di ko jël di sànni nit ñi. Ndax koo jëw rek am na loo ko sànni ci lu baax li nga yor. Moom dana wax ne man bu ma dee jëw, wala kenn ci gaa yu baax yi dana wax ne bu ma dee jëw sama ndey lay jël, lay jëw, ndax sama ndaw, sama ndey, sama yaay moom la gën a yéene sama yiw ak lu baax li ma yor. Ndax booy jëw rek yaa ngi saam li nga yor di sànni, ku ne nga sànni ko ab saam, xam nga doo desee dara. Loolu moo tax sëriñ bi daan wax ne kii jëw ëllëg maanaam day bokk ci mbufli suun yi, mooy ñi nga xam ne tey dañuy dem lañ yoroon ci lu baax lépp ñu séddale ko jox ko ñeneen, duñ ci am dara. Ba tey bokk na ci jeexiti jëw ak doy waar gi mu doy waar mooy day génne tawxiid, ni ko sëñ bi waxee léegi, ci sa xol. Kii jëw, sëñ bi daa wax ne du génn àdduna mukk yóbbaale tawxiid ju sell, pas-pas bu sell, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye bokk na jeexit yi itam, sëriñ bi wax na ne in anta asghayta li suu'in bihima saara naimuka halakan. Waxuma la jëw, waaye boo di diglu kuy jëw sax, boo nekkoon ci xéewal, xéewal googee suñu borom da koy soppi muy safaanub xéewal, day dindi xéewal, da koy yàq. Xéewal yi nga xam ne moom ngay dund, suñu borom mën na la ko xañ ngir jëw yi ngay jëw. Day sabab ak noonoo, day yàq ay diggante moom jëw, day tax ñaaw njort itam da koy gën a yaatal ci biir nit ñi, day màbb itam li ñuy wax kóollu téef moom jëw, day jëmbat fitna itam ci biir askan wi ak mbooloo mi. Waaye itam day sabab néew doole gu ragal Yàlla, néew doole ci sa biir. Ndax bari na jafe-jafe yoo gis li ñuy wax kañaan, baatu baat, ab baat moo koy jur, xam nga, te baat boobu di tàbb ci jëw. Bari na yeneen jikko yoo xam ni jëw moo jëw day tàbb ci jëw, ndax ci jëw lay déparé. Lu mel ne kañaan, lu mel ne mer, lu mel ne rëy, lu mel ne bëgg a siiw ak yéen demee. Waaye bokk na ci li gën a doy waar itam ci jëw moom mooy ki koy def day fàtte boppam, day fàtte sikki boppam. Suñ bay jaaxat daana wax ne ab dof bu yeddee ku dul boppam ndofam nga du wér, te kenn ku du dof ku dul kiy fàtte ay ayibam. Ba tey jëw itam bokk na ci jeexit yi mu am mooy day woowal ab xol, dalay soreeleeg suñu borom itam tabaaraka wa taala, day sorele itam sa digg ak tudd Yàlla itam, day tax tudd Yàlla gu sell neexi tudd Yàlla it doo ko mën a te am, dalay yóbbu itam ci mooy Yàlla. Kon loolu mën na ni moo gën a fës ci maanaam moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk moom jëw, ni ma ko waxee. Teewul nag am na yoo xam ne mën na la cee dimbali. Loolu xëy na moom lañ jeexale ci wàllu googu, mooy boo bëggee mucc ci jëw, jëw moom lu naqaree mucc la, ndax mooy ruuxuk waxtaan yi daanaka, waxtaan woo xam ne day neex, day neex bu wér, te jëw tabiwu ci, loolu xam nga yombut, xam nga. Moo tax boo ci bëggee mucc moom la ngay njëkk a xam mooy xam doy waar gi ci ne, mbugalum suñu borom, réyaay bi mu rëy, Ne moom ki koy def moom mën naa tabbi ci merum suñu borom tabaraka wa taala. Waaye itam bokk na ci li ci mën a musal itam mooy nga xam nga yittewoo sa ayib, xam ne yow da ngaa am loo war a lijjanti sa bopp. Dégg nga, bokk na ci itam li ci mën a musal itam mooy di yittewoo xéewali suñu borom yi ak di ko jéem a sant, wëlis di xoolee wetu xéewal. Xam nga nit ku ne ku bon dëgg dëgg nga xam ne daraam baxut amut. Xam nga suñ kilifa yu baax yi, wane Cheikh Abdul Xaadir, ñoom ñu sell ñi nga xam ne tey mënu leen a wax dara loo xam ne seen xel dana dem ci lu ñaaw, la rafet rek la ñuy jëkk xalaat. Loolu lu ñu lu maanaam dañ caa tàggatu, ñu yar leen ca, waaye boo ci jéemee itam mën nga ca amu cër. Waaye itam bokk na ci li kafaara jëw itam, la ci jiitu mooy tuub ak réccu. Waaye itam bu fekkee da nga koo def nit it, nga fexe ba jéggulu ko. Waaw, nga fexe ba jéggulu ko. Yonente bi daan wax ne man kaanat indahu madlama li axiihi falyataxallalhu minha fa innahu laysa thamma dinaarun wala dirhamun min qabli an yuxada li axiihi min xasanaatihi. Ëllëg yowmal xiyaam xaalis amu fa, moo tax képp koo amal aq fii fexeel bam baal la ko fii, ndax fële itam kenn du baale. Buñ demee li nga amoon ci lu baax rek lañuy jël di leen ko jox. Am na fu yonente bi wax itam ne ku bëgg suñ borom musal la ci jëw, del jéggulu suñ borom lu bari, istigfaar. Waaye sëriñ bi daana wax ne li tax jëw mat a moytu te nga war koo moytu mooy kuy jëw am na darajaat yoo xam doo fa àgg mukk ci daraja suñu borom yi, ci jege Yàlla, wal iyaazu billahi taala.